Auzu billah, bismillah, ina wani yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nu ne kilifa dina nuy kilifa aada, nuy njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte itam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax ba ñoom ñëpp ñu génn fa, leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Duñ fàtte itam ñi nga xamante ne ñu génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Ñu ngi jëm nag ci bis ñu ànd ak Gaston Production le 23 février. Claf bi mu ngi ci biir saf-sap, waaye nag ay combat yu neex moo ngi ci biir tam. Grand combat bi Modou Anta la nga xamante ne mooy prince, waaye combat boo xamante ne combat choc, combat boo xamante ne doyoon na sax grand combat, muy Oligans ak ki nga xamante ne mooy Petit Baye Fall, Tëngéej ak Dalifort, du yomb. Le 23 ñu ànd ak Gaston Production. Dañuy nuyu jox Oli mu nuyoo, su ta pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy question yi. Oligans, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna Matu. Di ni auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal suma waajur bu jigéen, fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fu mu jóge, ak bépp woy dawlu. Di ñaanal tamit yaay boo yi fi des wér ak gudd fan. Di ñaanal suma papa gudd fan ak wér bu baax a baax, ak bépp waajur. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, suñu borom ubbi leen bañ dellusiwaat seen activité. Xam nga am na sama gars yi nga xam ne ñoo ngi saamet tamit, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax daal. Leen di fàttewuñu leen ci lenn. Di nuyu waa Dalifort, di nuyu waa Daaru Salaam, Touba Seras, Xelkom bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu suma waa dëkk, waa Pout, Randu, Morola, Fulum, tundu jandeer bi, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu Sénégal, di nuyu waa États-Unis, waa Maroc, monde entier daal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Oli, nga jëm ci nga xamante ne mooy combat sa digganteeg Petit Baye Fall. Dañu war à chaque fois, Oligans, lan moo tax nga bëgg ay combat der? Balaa ñoo ñëw ci biir combat bi, dañoo lu tax nga bëgg ay combat der? Ndax boo xoolee gis nañ ci combat bi nga jógee nga am loo xamante ne loo ci jëlee, ñu yaakaar ne Oligans day jël lu nooy, mu ñëw jëlaat loo xamante ne lu tax nga bëgg ay combat der?
Waaw Matu, dafa fekk ne ñun lu ñu soxla maanaam ci làmb moo gën a metti ci lu ñu nekk nii. Waaw, te yaakaar naa boo nekkee ndaw opté làmb, am fi nga teg sa bët, yaa ngi dégg, kon waroo wut lu nooy te waroo soxla lu nooy tamit. Loolu tax ñu maanaam ñun ci buñ jugee ci lu metti, dañuy soxla lu gën a metti loolu noonu.
Lu gën a tar.
Waaw, parce que ci la ñuy gën a xam suñu bopp, ci la ñuy nit ci tamit dañuy gën a jox suñu gëdd. Ñun ñëwuñu ci làmb rek pour wut lu yomb, non non non. Ñun làmb dañ ko opté, bëggal ko suñu bopp ba mbër gi fekk ñu si nag. Waaw, ñu doon mbër tamit, moo tax soxla ñu si dara lu nooy quoi. Yeah.
Choix bi Petit Baye Fall la. Lu waral ñu proposer le Petit Baye Fall rek nga jël ko?
Waaw, dafa di mbër, nekk ndaanaan, doon champion, nangul ko bu baax a baax. Parce que ñun nee naa Oligans, man aw ma choix ci làmb. Lu ma am choix mooy opté yegg fi ma yegg. Yaa ngi dégg, moo tax ndaanaan bu fi të am adversaire, man bu ñu ma ko proposé dama koy yóotu jël ko. Parce que dégg naa nee nañu pour nga doon ndaanaan faaw ngay daan ay ndaanaan, te ñun dañoo bëgg doon ndaanaan, moo tax ñuy yóotu ndaanaan yi benn par benn.
Kon xam nga ni Petit Baye Fall dafa naqari wuta adversaire.
Bu baax, champion la, parce que looloo waral fii mbër boo fi gis muy toog ay combat am di am distance di yàgg lu ne, xamal ni ndaanaan la. Gars yi dañ koy moytu.
Combat dara nga bëgg a bëgg.
Non, ay combat garmi rek nañ ma tegalaatal yeneen cinq pour fin saison bi. Waaw, yeneen cinq der, yeneen cinq garmi nañ ma ko tegal.
Le 23 ñëw na ba pare, wàccaay bi ak préparation combat bi, fan nga ci toll?
Waaw, ñun pare nañ, ah, ñun pare nañ fépp. Yàlla daa def ñun du ñu entraîner pour benn combat. Ñun bu ñuy entraîner, dañuy entraîner pour suñu carrière.
Pour saison.
Voilà, pour suñu carrière sax, waxuma la saison, mais pour suñu carrière. Matu, Yàlla xam na ne ñun mosuñu entraîner ba saison bi tëj ñuy def pause. Bu ñu entraîner ba école tëj, takk nañ dàll yi dem hivernal ji, moo xam diin ya wala géej. Waaw, ñun mosuñoo toog daal. Waaw, parce que dañoo xam lu ñuy xaar, xam lu ñu bëgg ci làmb, te xam lan moo ñu ko war a may. Waaw, moo tax ñun duñu xaar dara ci lenn, dañuy liggéey. Combat bu ñëw fekk ñu dolli sàppale jaar ci leneen.
Yaa ko wax léegi nga ne combat bu tar. Petit Baye Fall, ndax xam nga ko dëgg-dëgg?
Yeah, mais xam naa ko en tant que mbër quoi.
Xamu làmb nga ko xam.
Xam naa ko en tant que mbër.
Mais xam nga Petit Baye Fall ci xadaram.
Waaw, moo tax ma ne la xam naa ko en tant que mbër, xam naa ko ci biir làmb. Yeah, mais bii du yooyu, bii dafa fekk mu gën a xaay yëpp.
Oli, bii du yooyu, mais Petit Baye Fall mbër la boo xamante ne du may adversaire am dara, day agressé waate.
Yee, ñun ñëwuñu pour ñaan dara ah. Waaw, ñun dañu Non, ñaanuma dara, wax dëgg fa Yàlla.
Ñaanoo ko dara?
Man dama ñëw foqati lu ma moom, ñaanuma ko dara. Moo xam bu ko ngëbee dama koy foqati.
Mais foqati ko, est-ce que dina yomb?
Déggoo xanaa lu booy wax, li ma soxla, ki ci teg sa baaraam ñàkk loxo.
Ku ci teg sa baaraam.
Ñàkk loxo. Li ma soxla, Baaraam ku ko ci teg ñàkk loxo.
Mais Oli Guns, xam nga Petit Baye Fall?
Bu baax, moo tax ma lay wax li ma lay wax ni.
Dof bi la de.
Bii bu ës bi la.
Petit Baye Fall daa dof de.
Bii këx bi la. Parce que comprendre sax bi daa pare fépp de, barke sëñ Bamba, bi daa pare fépp.
Petit Baye Fall mu arbitre sifflé rek mu taxaw ñëw biir arène nationale. Petit Baye Fall mu dugg, moom bu xasee ba dugg arène nationale rek, maanaam du déggati, dafay tëx.
Bu taxawee ci biir géew gi, ma fël ko ak lu mu àndi ak lu mu àndal ñëpp.
Nga ne bu taxaw ci biir géew bi.
Ma fël ko ak li mu àndi ak lu mu àndal ñëpp.
Le 23.
Incha Allah.
Say combat xam nañ day metti, ay combat yu ay xare. Yow arbitre sifflé doo may sa adversaire dara, mais arbitre sifflé génn sa diggante ki nga xamante ne mooy Petit Baye Fall, na nga daa def ñeneen ñi, est-ce que di nga ko def?
Lu ko raw laa koy def. Dama koy fete, xam nga fete.
Bul toog fii sa capot bi wër la nga naan dama koy fete. Arbitre sifflé génn sa diggante ak Petit Baye Fall.
Déggoo ma xanaa, kii dama koy fete.
Petit Baye Fall nga am de.
Xam nga fete, yéen jigéen ñi xam ngeen fete. Boo leen fóot, gis nga nu ngay def nii, action bi nu muy gaawee. Kii arbitre danaa prip kuy dal tëf tëf të tëf. Rek sëñ Bamba kii du.
Petit Baye Fall nga am de.
Matu, man la Oli.
Fete.
Man la Oli, déglu ma rek, man la Oli.
Waaw, yow la Oli gën.
Ñu dolli si gën sa.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Loolu di mu jaaxal, Oli bi ak gën si bi.
Noonu la dañ ko see dolli, gengsi bi dafa ñëw bii paa.
Te boo duggee arène nationale noonu nga def, da ngay Oli, da ngay gën si.
Noonu la demee lépp. Gengsa bi mooy dugg si biir géew gi. Oli bi nag garaaw, mun nañ dox ak moom ba ci buntu stade, mais gengsa bi dafa yéeme, matu.
Mais Petit Baye Fall, Oli gën si.
Sama ndam la yor te dama koy foqati ci moom.
Waaye yow nga ne la.
Sama ndam la yor te dama koy foqati ci moom. Ah, doo dégg.
Yow yaa ko fa teg.
Yow doo comprendre, maa ko moom, maa ko fa am. Lu booy di wax, booy nee na ma Oli yaa ko fa am te doo ngaaxa.
Mais gis nga keroog bu dernier seen face to face, gis nga ko, ñëw na fa, napp na la de.
Waaw, mais ñëw nañ simb. Waaw, ñëw nañ simb foofu.
Napp na la.
Xam nga foofu place simb kaay la, xam nga signature moom da ngay ñëw simb.
Kon dafa simb si woon.
Dafa simb si woon rek.
Lu mu taxoon gay na njaay.
Noonu la demee, da ngay ñëw, xam nga Sénégal dafa bëri ay folio, mais jour yi incha Allah.
Kon folio kon.
waaw, fële Fële lépp.
Keroog face to face folio bi moo ñëw nga bëgg a.
Moo ñëw, waaye jour boobu lu fa waaye andi lu ne da ngay simb, muy man di moom di keneen ak keneen. Jour ji mooy jour ji.
Signature moom noonu lay bëree, moom at du may adversaire dara. Ni muy signature moom noonu lay bëree. Gis nga ko, seetaan nga combat bi passé.
Non, bërë boobu teg xel la.
Seetaan nga combat bi passé.
Bërë boobu teg xel la. Bu la waxee teg xel nag, war nga jëli bu baax a baax.
Man kay jëliwu ma dara.
Arbitre ne prip, matu ma jël lépp teg.
Arbitre dagg jéngi.
Voilà, bu arbitre dagg jéngi ba ma dox ci kawam.
Waaw.
Nga xam ni góor du yërëm góor de.
Petit Baye Fall, nga ne loo koy wax?
Petit Baye Fall, le 23 incha Allah, lenn rek laa ñaan: taxawal suul tànk yi, bul arrière zéro virgule, bu ko arrière.
Moom koy day taxaw suuf tànk yi.
Bu arbitre ne prime, naa dox sa kaw, naa la dóor, naa la daan. Lu gaay naan j'attaque, je cogne et je gagne, incha Allah.
Yow ñeme ngaa attaqué Petit Baye Fall, koñe ko, gañe ko?
Xaaruma ci lenn. Bu arbitre yéexee wàccee loxoom sax, ma fel ko dox ci kawam. Matu, combat bi kenn bëggul, maa bëgg. Man Oli Guns maa yoral samay supporter.
Lu ko waral?
War leen fay ba wis leen. Mooy lim la wax, man maa yoral samay supporter, war leen fay ba wis leen.
Te ci combat bii nii.
Waaw, moo tax man la kenn bëggul, man maa bëgg, man maa soxla. Te matu, barki sëñ Bamba, matu, man maanaam bëre lu ma ndax Petit Baye Fall, man damay bëre làmb. Waaw, man damaa soxla làmb. Yàgg naa ko wax nag sama interview, ñu koy dégg, mais man maa soxla làmb te incha Allah dama koy téye.
Lu war nga ne dangaa soxla làmb? Ndax c'est pas la première fois, à chaque fois heure bu ñu def émission rek danga ma naan damaa soxla làmb. Lan moo ko waral?
Waaw, parce que dama xam li ne ci man, yaa ngi dégg. Waaw, te xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Moo tax man la matu damaa soxla làmb.
Am nga taay.
Te soxla bu mu ko soxla, naa la confirmer nam ko soxla. Vidéo yi dama ko teel bu baax.
Yëpp a ngi fi kay.
Yee, nice. Kon maa soxla làmb te naa ko ni ciix téye, incha Allah.
Le 23 ñëw na de.
Yegsi na, na doon suba. Man ak déggoo ma, bu doon tay si ngoon nii sax lay dàq.
Petit Baye Fall bëgg na làmb ji de, Oli Guns, loolu moo ci jaaxal.
Yee, maa ko gën a loof.
Bëgg na ko de. Nee na moom daa bëgg combat bi fuuf fuuf fuuf.
Maa ko gën a loof. Man làmb réel loof laa ciy dund.
Du yow yaa koy téye, moom dafa gëjoon ci làmb.
Déggoo.
Mu ñëw, gis nga bii paase nee na confirmé, nee na bii day gën a reconfirmé.
Waa nice. Man ma ni ko man dama yore samay mbokk bor, yore samay supporter bor, te dama leen ko war a fay ci làmb ji ak yeneen ak yeneen yuy ñëw.
Am nga bis de.
Déggoo ma, damay génn si koñ bi, booy ndaw yi tout tànk ne ma Oli, ba ma gestu ñu ne ma kenn du la wax. Man leen maa leen gën a xam.
Xale yi naan la.
Ne ma Oli gën si kenn du la wax, man leen maa leen gën a xam. Kon maanaam su ma demee ba ay tout tànk di ma cax yee, kon nice.
Dëkkuwaay bi ak waa Dalifort, nu ngeen koy dëggee? Ndax boo xoolee côté bi, Kaw Gourdin, Oli Guns, Kaw Gourdin, Oli Guns, mu nekk ànd bu yàgg, diggante bu yàgg.
Waaw, loolu moom Yàlla da koo def maanaam avant làmb. Waa ñu nekk ànd depuis suñu enfance ba tey jii, Yàlla duñu suturaal, ñu dugg ci làmb, bëgg làmb.
Maanaam ñun làmb fekk ñu rek ñuy ànd. Déedéet, Yàlla dañoo boole depuis ba ñuy gën a doon tout tànk ba tey. Làmb gën a ñëw nag, gën a confirmer ànd bi, gën a dëgëral ànd bi.
Ndax lu tax may wax loolu? Seen combat du sore à chaque fois.
Waaw, du sore, non, du sore sax, parce que del xool moom fu mu lekkee avance rek, Balaa combat am di jeex man dinaa lekk avance.
Nga lekk avance.
Te looloo lay wan ni maanaam Yàlla daf ñoo boole. Yàlla daf ñoo boole ñuy ànd, xam nga, nekkuñu ay xarit, wax dëgg fa Yàlla. Ay frère lañ. Yaa ngi dégg, dañuy demlante di soronte ay yére, di def lépp daal, ñun lépp ñoo ko bokk.
Comme ay seex.
Lépp ñoo ko bokk. Sonko Jomaay, Yàlla xam na ko. Ñaari Noonu la demee, ñun ñaari fréquentation la ñu am.
Kaaw mooy Oli.
Muy fii ak gàllem moom. Waaw, te maanaam heure boo ñëwee rek ñun ngay fekk ñu toog. Moo tax man la nekkatuñ ay xarit, ay frère lañ ñun ñëpp ah. Waaw, ay famille lañ ñun ñëpp. Dañoo doon ay xale di ànd ba fi ñu yegg si nii. Waaw, moo tax daal macha Allah daal, yal na Yàlla dolli jàmm bu baax a baax. Waaw, di ni mbokk yak xarit yi nañ ñu ñaanal. Nañu ñaanal rek, ñun soxla ñu dara lu dul ñaan. Xam nañu yen bi te gis nañ yéene bi tamit. Te incha Allah ci kàttanu Yàlla dañ leen di jox ñoom lu ñu moom ak lu ñu soxla si ñun dañ leen koy jox. Yeah, parce que xam nañ suñu personnalité quoi, xam nañ suñu bopp tamit. Yeah.
Mais bis bi, est-ce que doo yenu bis bi? Tàmm nga bëri ci ay bis yu mag, mais rawatina bis bi, est-ce que doo ko yenu de trop?
Non, wax dëgg fa Yàlla moom, su ma namee yenn bis fu ma toll nii moom ci làmb, kon ma doon ngaaxa. Waaw, te ñaanuma Yàlla doon ngaaxa, parce que nee naa matu bés bu ne bëre nañ ko. Voilà, bëre nañ suñu bésu bopp.
Bis yu bëri bëri.
Voilà, bëre nañ suñu bésu bopp. Bëre nañ bokk kook ay nit. Kon maanaam bii duñu jaaxal. Voilà, te foowee nañ làmb daal di ba ñuy gën a doon tout tànk. Maanaam làmb duñ ci am pression ci lenn. Waaw, parce que buñ ñëwee rek dañuy def lu làmb ji laaj. Waaw, le reste mooy loolu.
Des daal anyway.
Anyway, yeah.
Loo koy yóbbantuwaat moom Petit Baye Fall balaa ngay.
Waaw, Petit dina ko pareel fépp rek. Pareel fépp. Maa ngi gis vidéo yi nag ci TikTok bi ak say mbokk ngay dagg sa yaram di pokoleeru, mais nee naa la bii du yooyu de. Yee, bii gënz bi la. Barki sëñ Bamba. Non, bàyyil oli bi sax, bii gënz bi la.
Gënz bi.
Yee, gars yi dañ maa yónni te yàqamti ma. Yee, bii du yooyu, bii ñoo gën a garaaw ngelaw, fu ne la ñuy jaar. Waaw, tëjal palanteer, wàccee rideau, xoolal, teewul ñu génnee suuf si jël luñ moom. Teewul ñu génnee suuf si jël luñ moom.
Ayca, wàllu mobilisation bi, looy woote? Ñëw na ci woote nag, liste nga yor wala comme mbëri ni ñu def liste ngeen yor, da ngeen doy waar.
Waaw, ginnaaw loolu dañuy woo waa Dalifort yëpp rek. Xam nga, di ci woo waa Sénégal, xam nga, di ci woo monde entier daal. Parce que làmb ji dafa nekk làmb ju nga xam ni man Oli Guns dama ko soxla. Waaw, mooy li ma yàgg di wax rek, maa soxla làmb ji ta képp kuy autorité wala ngay nekk bonne volonté, moo xam nga dëkk Dalifort wala nga dëkk hors Dalifort, man Oli Guns maa ngi la ciy woo. Waaw, di ci jiital nag suñu kilifa dëkk, muy Baye Diop, ñu naan ko Mamadou Meng, maire de la commune de Dalifort Foirail. Ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, di ko ni làmb ji sa làmb la. Yaa ngi dégg, di ci woo Awaña honorable, moom suñu yaay la. Waaw, moom bu yëgee rek da ciy def léppam. Mais nee nañ ñaax daal làbbali fas. Waaw, mais day gën a yokki kii bi daal. Moom ñu ngi ko ciy waat bu baax a baax, di waat suñu grand Ahmed Dramé depuis Yaraax, l'homme social, muy ku baax tamit, wax dëgg fa Yàlla. Avant ñuy am combat sax amoon na lu bëri yoo xam ne jot na ko def ci ñun, te gis nañ tamit nu muy taxawee ndawu dëkk bi. Waaw, kon moom ñu ngi ko ciy woo.
Feeraay yëpp gars yi ñuy wax ci moom.
Non, wax dëgg fa Yàlla, Yaraax la dëkk, mais maanaam dafa yaatal. Waaw, man social am daf ma yéem sax, Yàlla xam na ko. Kon ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax, di ci woo xarit tamit doom dayam yaa Kara, ñu naan ko yaa kaay sañse. Moom tamit muy nit ku baax, ku oyof, wax dëgg fa Yàlla. Mbër bu xew la Dalifort mu jóg def déplacement ñëw, di ko ni nag ñëwal bu baax a baax, andi sañse yeeg lépp, yaa kaay sañse, yaa ngi dégg. Di ci woo tamit Baboy ñaa borom marxaban sok, moom tamit ñu ngi koy ci woo bu baax a baax, ne ko mu ñëw jàpp ci làmb ji. Xam nga, di ci woo suma gaay yi nga xam ne ñoo ngi ba États-Unis, ku su mel ni Maam Cheikh, xam nga, Tafa Naar, Ali Thiam ak ñoom Babacar Sarr ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi foofu rek di ñu bëggee, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo l'international tamit, kii Ibou Diop, ñu ngi ko ciy woo bu baax, moom suma waay la, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Di ci woo l'international Assane Bey borom Maroc, ñu ngi ko ciy woo bu baax, doom nday Birama, ñu ngi ko ciy woo nekk mu ñëw jàpp ci bu baax a baax, parce que dañoo soxla forte mobilisation. Di ci woo tamit ki nga xam ne tey mooy Abbas Diop, di sama grand, di sama lépp. Di ci woo Mouhamadou, ñu naan ko Yaltu 47, mu naan ko sama idole, ñu ngi ko ciy woo, xam nga. Di ci woo Mame Moussa borom direction Firdawsi, suma grand Samba Ndiaye, Xam nga, ma ngi ko ciy woo Mamour, di ci woo tamit waa Mbour bu baax a baax a baax a baax, sama yaay Mandour, xam nga, ñoom Ndiaye, waa kër gi yëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax, ne leen ñu ñëw jàpp si, macha Allah. Di woo Babacar Jordan, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Grand Colis, ñu ngi ko ciy woo bu baax. Mbay Lumière Rawaan tamit ñu ngi ko ciy woo, xam nga. Fatou Jara, doomu ndeyu Fatou Jara, doomu ndeyu Njuufa Laay, xam nga, ak Abu bu Louga. Jéego ñu ngi ko ciy woo bu baax, sama pro bi maa ngi la ciy woo bu baax. Jéego Laurent, ñu ngi la ciy woo bu baax. Kempes tamit Ousmane, ñu ngi ko ciy woo, xam nga. Ñoom Thierno Mbabaan, ñoom Jili Mbabaan, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Waa Italie yi, xam nga, ñoom Jif Fay, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Suma grand, xam nga, ñu naan ko David Xaan, ñu ngi ko ciy woo. Ñoom Koso, xam nga, Alex Campbell tamit ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax baax. Di ci woo Ndiaye Seck, borom Seras, xam nga, borom Gajak, borom Fisel, ñu ngi ko ciy woo. Paco Lampard, sama doom nday Paco, yow kenn du la wax, lamb ji sa lamb la. Man Oli Guns maa la ko jox, lamb ji sa lamb la, te incha Allah dinaa la wan ni lamb ji sa lamb la. Xam nga, ñoom Sadio Bodian, ñoom Mounas Bodian, xam nga, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Sama doom nday Malick Sarr, maa ngi ko ciy woo, xam nga, moom kenn du ko wax sax. Waaw, moom bés bi bésam la. Waaw, moom du xaar sax ñu wax ko. Yaa ngi dégg, di ci woo suma patron, suma mag Aïcha, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Xam nga, di ci woo képp ku nga xam ne Oli Guns ñor na la rek, xam nga, ñu ngi leen ciy woo bu baax. Di ci woo tamit Ngóor, sama grand dibiteri depuis fële guy gi baaw baab, moom ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Xam nga, di ci woo Caca Maris, ñu ngi ko ciy woo. Di woo waa zone 10 bi yëpp. Yaa ngi dégg, zone 10 bi ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Di ci jiital suñu grand, suñu xarit Bangoura, ñu ngi ko ciy woo. Di ci woo Zaid Sidi Bambara, ñoom Fria Franc, xam nga, ñoom grand culture, képp ku nga xam ne daal Dalifort moo la ñor, man Oli Guns maa ngi la ciy woo bu baax a baax. Di ci woo suma xarit, suma doom day Soppi, moom làmb ji dama ko parrainé. Yaa ngi dégg, Soppi borom ay see Dalifort, làmb ji dama ko parrainé, di ko ni muy noonu, sa làmb la Soppi, ñu ngi la ciy woo, di la ci woo, di ci woo say mbokk, say xarit, say am di jàmm yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Matu di ci woowaat suma waa dëkk bu baax a baax a baax a baax, waa Pout Randu, ñu ngi leen ciy woo bu baax, waa Suun, xam nga, tund boobu ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo tundu jandeer bi tamit, ñu ngi leen ciy woo. Man seen doom laa, yaa ngi dégg, seen doom laa, seen deret laa. Di ci woo waa Randu, waa Morola, Fulum, xam nga, foofu tamit mooy loolu, sama dëkk la. Waaw, sama deret la, sama deret day yëngu ci man bu baax a baax. Ñu ngi leen ciy woo, ñu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax. Képp ko nga xam ne tamit fàtte nañ la, amaana xel moo demee noonu rek. Di ci woo sama doom nday Aba Noreyni, borom Maris yee, moom ñu ngi ko ciy woo bu baax, ak santé, ah santé, ñu ngi lay woo ci combat bi. Seka, ñu ngi ko ciy woo. Sama doom nday ñoom Ali Mbët, ñu ngi koy woo ci combat bi. Xam nga, ñoom Coba, sama tout tànk yi, ñoom Burama ak Fallo ak Ousmane Dieye, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Waa Sébi tamit, ah, fàttewu ñu leen. Ousmane Dieye, na ñëpp ñëw incha Allah, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Waa Louga, Medina Garage, ah, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo sama jigéen yi, Njaga family, Saala Saala yi, waa Mbartal ba, xam nga, waa Sutura, ñu ngi ciy woo ñëpp daal. Di leen ni bu kenn des, na ñëpp génn. Dalifort bi, commune Dalifort bi yëpp la ñuy woo: Touba Seras, Darou Salaam, Xelkom, cité mairie, Belvédère, Hacienda, xam nga, cité poste, assurance, ñëpp ñu ngi leen di woo ci làmb ji, ne leen làmb ji seen làmb la. Waaw, man Oli Guns nag maay accomplir, maay dem taxaw ci biir géew gi, mais ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp. Di sant bu baax a baax suma sëriñ, sëñ Habib Sy Ibnu Ma Abdou Aziz Sy Dabaax, ñu ngi koy sant, di ko ñaanal gudd fan ak wër. Waa di ñaanal tamit suma sëriñ, sëñ Abo Mbacke depuis Touba, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal suñu borom dolli wéram ak gudd fan. Yaa ngi dégg, di sant waa kër Seex na seet sat bu yëpp. Waa di ci woo ñëpp tamit. Seex Sidi ñoo ngi koy woo, ñu ngi ko ciy woo, di woo Sénégal, di woo woon waa entier daal, di leen ni gis nañ taxawaay, mais gën leen ñëw rek, incha Allah lépp dina gën a baax. Yeah.
Pare nga?
Pare ku ma de, am na ñu des.
Woo nga ñëpp.
Am na ñu des. Di woo waa Siin, ah, waa Siin ñooñu ñun mënuñu dem sans ñoom. Di woo waa Siin, di si jiital suma papa Tombe Seen bu baax a baax, borom jaxaaw, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo suma papa Père Modou Diouf, président école du Dalifort Foirail bi, borom cuucuuy. Père, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax. Di ci woo suma papa Père Xaali Dieng, Père Gora Diop, di ci woo Père Gora, xam nga, di ci woo Père Cissé, yaa ngi dégg, di ci woo Père Abou, xam nga, ñëpp ñu ngi leen ci woo. Suma papa Abdou Faye tamit, ñëpp ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Suma kër si gis nañ taxawaay bi, mais gën leen dooli. Yaa ngi dégg, ñoom seeni Jal Diop, Mbasa, Baobab, ñëpp ñu ngi leen ciy woo nag, ku ne ñëw, xam nga, jàpp ci làmb ji, parce que làmb ji dafa nekk làmb ji nga xam ni dañ ko soxla, te waa Dalifort tamit dañ ko soxla. Waaw, kon na ñëpp ñëw jàpp ci. Di la ci woo yow Mata bu baax a baax, borom Tekki Ma TV, ah.
Ayca.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumbukaayam. Ñu seet seen ki nga xamante ne mooy Hooligans, mu jëm le 23 digganteem ak Petit Baye Fall. Waaye nag Ndoy Lumière, du ma la fàtte bu baax a wax, borom lumière yu baax yi. Nee naa la bu ma demee fu lëndëm mu leer rek yow la. Lampe bii nii nii yaa ko yëkkati teg ko ci samay loxo. Ku ne am nga sa sponsor, waaye man yaay samay sponsor. Moom mooy Ndoy Lumière, borom lumière yu baax yi, lumière bu wóori bu leer bi. Ma nga fële nga xamante ne mooy monument Grand Yoff. Boo demee wàcc monument moom, foo wàcc foo ne Ndoy Lumière rek, ñu ne la place baa ngi ni, beneen baa gënale, beneen baa yal na place yu yokk, mu doon ay magasin yu magasin yu magasin. Kenn du yow Kara ci caméraman bi, jërëjëf.